Maam Ndiaye Savon ci boppam, déglu leen ma de, Maam Ndiaye Savon ci boppam moom la nit ñi waxul dëgg. Maam sama xarit la, ba ma ko xamee yàgg na, 5 at bokk nañ ko groupe. Maam, lépp loo doon def dama ciy ànd ak yow, mais bii laa àndul ak yow. Waaw maam, pourquoi ngay nangu sa yaay di dugg ci ay live? Léegi kay boo taalif taalal nga live sa yaay, sa baay ci des, taalal live sa baay. Maam, taalal nga ku nekk live, taalal nga sa yaay live, kon kay taalalal sa baay. Taal sa baay na xaar tuuram dina ñëw. Non, taalalal sa baay live, taalalal sa baay live, sa yaay taalal nga ko ba pare. Maam, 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 maam Ndiaye Savon, ñaata yoon laa la woo? Maam, ñaata yoon laa la woo? Maam, ñaata yoon laa la woo? Maam, nit da ngay nekk nit. Maam, waajur kenn mënu koo fay. Sa yaay ji la ëmb 9 weer ba mu may ëmb ngay kas-kasi yoroo dara. Yaa ngi dégg, da nga daan ñaanatu di foraatu, dem marché seng di xuslu, di fanaan ci ay laytaay ay mbéj, mu lay ñaanal di la ñaanal di la ñaanal ba nga juddu. Tey ngay jaay xeesal, Yàlla mën a def ne sa tekki yow kat jógewul ca keccax ba nga doon jaay wala dàmba ya, mais mi ngi jógee ci xeesal, maanaam loo xam ne day ñoral der nga tekki ci. War a gestu sa yaay yi. Maam, yow nit bu la waxee rek nga gëm, lu la nit wax ci nit nga gëm. Sa diggante yow ak sa yaay waroo nangu mbindeef di ko yàq. Yow ak sa famille waroo cee nangoo dugal kenn. Famille c'est sacré. Maam, barki Serigne Babacar Sy, ñu toog fii ci live bi 8000 personnes yi yëpp ñi ñàkk seen yaay, Yàlla na leen seen yaay, yaa ngi dégg, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Mais ñi nga xam ne am nañ yaay, xam nga lan leen di ñaan maam? Am teraanga yu bari ba seen yaay xolal xolal ba jël ko jox ko seen yaay. Ñoom bu doon toog ba vide sax na seen yaay kontaan ci ñoom. Maam, ngay tàngal sa xolu yaay. Maam, ngay tàngal sa xolu yaay. Man li ma gën a metti mooy sa yaay dafa dugg ci benn live di wax ñoom Rema, tata Rema, caga yu kat ndayam yooyu indisposé, caga yu ubbi seen lëfal ndoy ci Allemagne di yuuxu sa yaay ak di ko gëdd, di ko manque de respect. Mais yow yaa ko bayee. Maam, boo amoon ful la sa yaay doo ko taalal live sax. Maam, même bu fekkee sa yaay dafa yor ay audio wax ko ay nit, audio yi yow mii nan ko wax. Maam, buñ la ko waxee nga woo sa yaay waxtaan ak moom, woo Kumba Ja waxtaan ak moom. Maam, lan moo tax ngay taal live di naan samay mbokk dan may yàq, sama yaay dama doon yàq ak Kumba Ja? Pourquoi? Maam, kenn waxu la dëgg. Nit da ngay am kilifa. Sa yaay sa yaay la. Léegi dañuy déglu sa yaay li mu expliqué, ñu déglu yow li nga expliqué, après ñu waxaat suñ xalaat.
Moom moo jël kër dugal ma ci, dugal ci ay raqam. Te ñun ñëpp dañoo nekkoon suñu jàmm, nekk suñu salaam, luyee suñu lee di lekk di naan, kenn xamal ñu dara. Moom moo ñu dugal internet ba àdduna bi yëpp xam ni li mu jotee ak ay raqam. Yéen xamul leen, xamul jotewut ak fii sax benn raqam. Moom ak ay raqam ñi ngi wax doomam yaa ngi nii. Rax fii kër yëpp fi am problème, amul kër gu amul problème, te ñu ngi koy lijjanti te kenn du yëg, ma Samba du yëg, ma Demba du yëg. Moom nag problème bu mu am internet la koy fajee. Internet a ngi noonu, mi ngi noonu. Moom moo tax nit ñi di ñu saaga, moom moo tax nit ñi di ñu
Yedd ko.
Man ma kay, man Maam Ndiaye, balaa maa xam ne am na problème mu wax ko ci internet, nit ñi dégg ko, waaye du ñëw toog sama lal bi na ma yaay nangam ak nangam. Isa xam ngeen loolu yéen?
Yaay booy, est-ce que yow may nga ko kanam boo xamante ne wala yow moom su ñëwee wax la doo
Déglul.
Yow.
Déglul, déglul, déglu leen Rema, déglu leen Rema, caga bu ubbi lëfal ndeyam bi, saytaane yu kat si day yi.
Di ambiance.
Rema nga xam ne dafa cagatu ba data bi ndoxum siti. Tata Rema mu ubbi lëfal ndeyam mi nekk Allemagne di wax sa yaay naan ko yow est-ce que may nga ko? Yaa leen ko may, yaa leen ko may. Maam, yow yaa ñàkk fay. Dañuy këlli këllee sa yaay ci internet bi, di toroxal sa yaay naan ko fenkat laak, sa yaay naa féq laak, ku bon la, nga di ko nangu. Yow yaa ñàkk fayda, yow yaa ñàkk fulla. Maam, li ma gën a metti ba metti ma mooy da nga wax benn vidéo. Déglul lii, dama koo seetaan sama yaram daw.
Déglu, déglu leen sénégalais.
Koy def. Sama yaay añ bi mu añee tey sama dépense la man, sama dépense.
Barki Serigne Babacar Sy, lii bu ma ko waxoon sama yaay dootul lekkati sama xaalis ba ma may dee ak fulla gi mu àndal. Sama yaay añ bi mu lekkee tey, Mame Ndiaye Savon ne sama dépense la. Mais boo joxul sa yaay mu lekk, kan moo koy jox mu lekk? Day yelwaani. Sa yaay yow boo ko joxul mu lekk ak li ngay wane wu ne am nga yëpp, boo joxul sa yaay mu lekk, kan moo koy jox? Day dem sukk di raam bal na Njaay Njaay Maam Ndiaye Savon, may leen ma ma lekk, damaa xiif, may leen ma ñaar dërëm fukki dërëm ma jënd soobee kër ga dara amu fa. Boo ko joxul mu lekk, kan moo koy jox maam? Maam boo joxul sa yaay lekk, ku ko koy jox? Non maam, xamoo waxit lii nii bu ma ko yëkkati woon wax ko sama yaay, dootul lekkati sama xaalis man ba ma may dee. Barki Serigne Babacar Sy, boo joxul sa yaay, kan moo koy jox mu lekk? Waaye yéen Mame Ndiaye est-ce que wér na? Déglu leen vidéo bi bu baax.
Koy def. Sama yaay añ bi mu añee tey sama dépense la man, sama dépense. Kon tey moom bu amee.
Non mais maam wérul. Amore Abbas un poco per favore. Ah sama yaay añ bi mu añee tey sama dépasse la man, sama dépasse. Maam boo joxul sa yaay añ, kan moo ko koy jox? Mame Ndiaye Savon? Xanaa sa yaay doo ko bàyyi muy yelwaani. Xanaa sa yaay du dem ci ku mel ne Sokono SS doomu xaram bi nga xam ne yaay mul dus bu mu dayee di ko yelwaan pour mën a añ. Maam ay wax dañ koy seetaan. Maam yow mi yaa bew, yow yaa xamul say mbokk. Bëri na ñu bëri ci ñoom dañuy tëdd rek di xas yaayu Mame Ndiaye Savon, di xas ki nga xam ne moom mooy Kumba Dia, naan Kumba Dia duulkat la, dafa soxor, dafa iñaan. Mais pourtant toppuñu lan moo tax Kumba Dia mer, toppuñu lan moo waral wax ji am ci diggante moom ak Kumba Dia. Déedéet, li ci kaw rek li ñu gis, mais ci suuf am na lu bëri. Mais maam boo yoree say terrain yoo jënd, jënd say oto, loolu yow la intéressé. Mais man de bala maa defal sama benn mbokk fuu ak dayu fuu ak gannaaw fuu ak maamu fuu ak man xaw ma kuy fuu, dama koy dégg. Barke Serigne Babacar Sy, damay njëkkee ci sama yaay, jox ko oto bu rafet, dëkkal ko ci kër gu baax, jël xaalis bu bari jox ko Kumba Dia, jëndal ko oto bu baax. Sanix bii lu mu bon bon ma jox ko oto bu baax. Bu dee li may naan dama ko am moo nekk ci man laa wax de, dama koy def bala maa ñëw ci fuu. Fuu am sempalu fuu du lëfal ndeyam. Fuu lan la? Am sempalu jaaykatu diw rek, xaw ma assistante buy ànd ak yow di lagar lagar di boo dee ko boo dee tukki mu nekk ci ginnaaw. Gis naa vidéo boo xam ne yéen ñaar a bokku néeg ci kilifa gu toll ne yow, amoon ay jëkkër wala boog nga nekkoon ci sëy di bokk ak fu néeg, lu mu nekk nekk sa xarit, lu mu nekk nekk respect danga koy am. Fu waroo tëdd fu muy tëdd, fooy simmeekoo sax sa sëriñ bi dafa génn, fu waru faa tëdd. Waxuma laa yow nga naan buñ la waxee rek fu ah man damaa ragal fu dalaa yóbbu ci sëriñ, liggéey la ba ngay wax rek di jabatu, wala bu liggéey la dëddale la ak sa yaay. Demal seeti sa bopp wala say mbokk. Nit ku nekk mbokkam la am. Ku nekk mbokkam la am. Ah Mame Ndiaye mi ngi maye ay oto, mais Kumba Dia yoon la mu may ko oto parce que ñoo bokk ndey ak baay. Mame Ndiaye mi ngi joxe ay oto ñeneen, mais yoon la yaayam ji ko jur ci biiram mu may ko oto, wutal ko kër, c'est tout à fait normal. Mais sama yaay sama dépasse bi mu lekk tey, xaalis bi mu lekk sama dépasse la. Maam loolu ba nga koy wax foog naa waroon ngaa rus sax ñépp lu tol loolu. Maam nit ñi danañ la xeeb. Sa yaay boo ko joxul dépasse, kan moo koy jox? Maam sa yaay boo ko joxul dépasse bu muy lekk, kan moo ko koy jox? Te mu ëmb la 8 weer, yow defaloo sa yaay dara. Maam xam nga lan mooy sa problème? Loo def wax ko nit ñi la dàq defal seen yaay yi foofu. Li ma defal sama yaay de man duma toog fii di ko wax, mais bu nu analyser li nga defal sa yaay, analyser man li ma defal sama yaay, nit ñi dañ lay xeeb te duma toog di ko wax. Mais déglu leen Mame Ndiaye Savon. Non maam tey dama ko weddi. Nanu déglu, nanu déglu.
Ko fu mu toog musuma ko toroxal, musuma bañ a wane sama yaay, musuñu bëgg a toroxal sama yaay. Kon tey soo amee ay doom bu déglu, ndax tey boo dégloo rek nga mere sa doom. Te man defuma lu ma nit, ndax man li ma am sama yaay damay jënd or, damay joxe dépense, dëkkal leen, dëkkoo leen, defal leen lu ne. Moom nag lu mu wax baal naa ko.
Waa léegi lii kan la intéressé? Maam or yi ngay jëndal sa yaay, dépasse bi nga leen di jox, ana kan nga ciy rendre compte fii nii ci TikTok bi? Dama la koy laaj. Dépasse booy jox sa ndey mu di ko lekk, Or yoo koy jëndal, kan nga ciy rendre compte? Amul ku mu intéressé, parce que boo ko joxee sa yaay dafa war. Waaw maam, boo jëndee ay or jox ko sa yaay, lu war la. Boo tabaxee immeuble ba mu rafet, ba mu mel ne xoolal maison balance, dëkkal fa sa yaay, maam, lu war la. Maam, boo jëloon jamaa ambale ko ba mu dëgër jox sa yaay, lu war la. Kan nga ciy rendre compte fii pour ñu ne la defal nga sa yaay? Yaa ñàkk fayda maam, yaa ñàkk fayda. Barke Serigne Babacar Si, doo nit sax. Man damaa rus sax. Maa koy jox dépasse, sama dépasse lay lekk. Dépasse bi sa yaay dépasse oo nga ne tey sa xaalis la yow. Lii bu ma ko waxoon sama yaay du lekkati sama xaalis man ba àdduna di tukki. Lan mooy dépasse? 5000 francs, 1500, 5000 francs, 10 000. Lan mooy dépasse? Nga naan bi mu dépasse bi mu lekk sama xaalis la. Yaa ko war a jox. Soo ko jox, kan moo koy jox? Xanaa du dem ci ay góor ñu ko koy jox. Nga jéggal ma ci kàddu bi. Xanaa sa yaay du dem ci mbedd bi lu toll ne yaay Maam Ndiaye Savon di ñaan. Sénégalais yi, benn affaire laa bëgg mu leer ci seen bopp. Maam Ndiaye Savon dañu ko war a wax dëgg. Waxam bëri na torop. Lu muy defal ay waajuram ak lu muy defal yaayam da ko koo war a defal. Nañ ko wax dëgg, amul comme ci rendre compte. Yaayam ji muy jël di ko këlli këllee xale yu ndaw yi, di ko taf, di ko saaga ci ay yu ndaw wala tataarement caga yu katt seen yi di ko yuuxu ci kaw live. Maam moo leen ko may. Maam bu jëlul woon ay waxu yaayam ak i sëram indi ko ci kaw TikTok bii, kenn du tongee yaayam ba muy dugg ci TikTok. Léegi nag laay fal na ndeyam, laay fal bàyyi ma ci des. Papam na toog farankolaayi bu dee ma ngay dund, xam ne Maam Ndiaye Savon dina ko taala live comme ni mu taalee live ndeyam. Bu fekkee dundul, na fëgg waa àllaaxira ba ñu wuyu ko, mu ne leen toog leen benn une heure de temps ba live fal ma ñu duggaat ci bàmmeel yi, ndax fa la jëm. Damaa rus sénégalais yi, billaahi dama rus. Maam yaay kenn mënu koo fay. Maam kaaba ga nga xamante nii fa lan denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi di dem di ko siyaare ji, dem ba Màkka. Waxuma la Màkka de, mais bu Yàlla waxoon na yow kaaba gi yow yaay borom, maanaam nga jël kaaba gi yenn ko tegal ko ca sa yaay nii, kenn du demati Màkka. Yow dañuy siyaare sa yaay rek dem te mel ne ku siyaare Màkka, defaloo ko dara. Ba tey des na, ba tey des na. Waxuma laa ngay toog ci live naan dépasse bi mu lekk tey maa ko jox. Kan moo ko war a jox? Kan? Léegi nag gars yi, damay ñëw ci affaire audio yi. Sokono stress dama ko gis muy live di dul rek naan Fanta Mbuub, ñu bari mi ngi leen mi ngi ndax seen xel yi naan Fanta Mbuub moo enregistré yaayu maam nangam nangam. Déedéet, Fanta Mbuub musa ku bëgg Maam Ndiaye Savon la. Fanta Mbuub ak dama bëgg leeral leen ci diggante bi, Fanta Mbuub ak Maam Ndiaye Savon danoo yàgg, def na lu ne ñoom ñaar. Fanta Mbuub du wax ak yaayu Maam Ndiaye Savon ba di ko enregistré, sequl ak lu muy waxee yaayu Maam Ndiaye Savon, sequl ak lu muy rendre compte yaayu Maam Ndiaye Savon. Fanta Mbuub bu amee lu muy wax, Maam Ndiaye Savon la koy wax. Bu amee lu muy jokkalanteel, Maam Ndiaye Savon la koy jokkalanteel, parce que du moom ak yaayu Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye Savon du moro yaayam, du moroomam, amul lu muy wax ak moom. Kon Sokono stress day duul. Dama bëgg loolu mu leer, dama bëgg loolu ma leeral ne ko fii. Sokono stress bu amee benn vocal boo xam ne Fanta Mbuub moo ciy wax ak yaayu Maam Ndiaye Savon, na katt ndeyam ci internet bi, bës lay wër, day duul. Tojal sa cott ndey Soko, nga dem wuti la sa yaay dus bu mu dayee. Yaraax gi yëpp day na ko. Soko sa yaay ci tefesu yaraax gi lay day, dayam yi muy day ak géej gi, ah ñoom ñooy mélangeoo. Fi mu toll nii lébu yi bu ni nappi jën, ku jëkkati jën rek day lonkaale sa dayu ndey wi nekk ci géej ga, parce que amul fu mu dayee. Loolu lébu yi ñu ngi koy naqarlu. Wutal ko duus bu mu puubee bala ngaa duul. Yow moom yaa gën a feebar. Soko yow li la dal bu ma daloon ma bàyyi TikTok. Sa yaay amul duus, condition yi ñaaw na, sa yaay wow na, sa yaay ngi mel ne ngaamam yu dugg yi na ay karbetu muus, ba kanam gi dem ay leer, bëtam yu nuux mel na kàmb, bopp bi dem istrin. Sa yaay kenn xamul lu muy nuróol. Ah boo ko xoolee ak bayu indisposé benn la.
Tojal sa cott ndey nga lijjanti sa yaay ji wopp jële, bàyyi ñi ngay fenal ak duulal. Waaw, léegi nag dégg may dégg, ah, soo ko noo stress day duul. Fanta Mbuub nag boo ko mënoon a jot dinaa ko jot léegi, ndax maa ngi ko doon jéem a contacter. Fanta Mbuub moom, Fanta Mbuub ndax dinañ ko mën a woo appel normal? Xaaral ma xool ba xam. Fanta Mbuub du def lu bon, barki Serigne Babacar Sy du ko wax. Fanta sama doomu bàjjan la. Fanta dafa bëggul ku ko yeb, moo tax ni ngeen koy gisee noonu dafa mën a xulleeku, bëggul ku ko yeb. Boo ko naree yeb rek mu génn leeral ay kàddoom. Soo ko mën a duul ak jaxase ay nit di duul naan waaw Fanta moom, ma gis dof yi di ci ànd naan waaw Fanta moom bëggul maam wala yàgg naa def lii. Yéen a ngi bàkkaaru de. Lii la la day sone. Ay waay, lii mooy xanaa lii tigoo la. Gëj naa Sénégal nag, xanaa lii tigoo la yéen. Ay coupé na, daa am woote waat. Fanta Mbuub de bu ma kattee sa ndey yow tamit ngay def ak sa yaram bu bëri boobu di mel ne ngay mel ne bàmmeelu nag. Bu ma dëggee sa ndey di nga jël sa téléphone bii. Fanta Mbuub connecté wul, maa ngi koy woo rek mi ngi sonné, dafa jàpp, woo naa ko appel manqué. Fanta Mbuub ku yor numéro am na nga ko woowaale appel manqué. Booba tey maa ngi lay woo pour nga dugg ci live bi, mais boo gisee sama message woo ma, te nga toj sa cott ndey woo ma. Doomu xaraam ji yow tamit lii manqué ak ñàkk fayda rek a tax fu gis di la sosal, parce que sa yaram bi moo bëri, faaw nga wàññi sa geres gi. Demal ndeyu opéré ji Fanta Mbuub, sa fambu yi nga dindi ko, yaa ngi mel ne nagu dëj, cott ndeyu lii rek. Sama mbokk la di sama doomu bàjjan la, lafal ndeyu lii. Léegi nag gars yi, li ma doon wax mi ngi noonu. Maam Ndiaye Savon dafa ëppal teeyul. Maam Ndiaye, famille c'est sacré, bu ci dugal nit. Sa digganteeg sa yaay bu ci dugal doomu aadama. Sa digganteeg Kumba Ja bu ci dugal doomu aadama. Ñi nekk ci TikTok bi ay saytaane lan. Da ngay gis ko jóge fee naan la maam sa yaay daa bon, sa yaay kay moom dafa iñaan, dafa soxor, Kumba Ja moom ku bon la. Ko surtout jigéen ñi amul cott ndeyam nag, jigéen ñi nga xam ne rafetul, ay mankaalan, tekkiwul dara, seen yaay tekkiwul, seen papa tekkiwul, cagatu la ñuy liggéeyee, topp TikTok bi, topp kaay yi, kat nañ leen ba seen ween yi bu nekkoon ouest sax jóge na fa doon na l'est, wala yii seen ween yi ña nga ca océan Atlantique wala océan beneen boo xam moo doon tudd Méditerranée. Ñoom ñoo lay tiim rek topp la nag naan la maam Kumba Ja dafa bon, Kumba Ja moom il est méchant, dafa soxor, sa yaay daa bon. Bu ko defee nag nga jëfaru nag naan sama yaay sama yaay mbokk. Wéroo, da nga dof parce que benn nopp nga wéroo sa digganteeg sa mbokk. Yow ku ñëw naan la sa yaay dafa bon, doo toj cott ndeyam. Sa yaay ji la indi juróom-ñeenti yéen, ku ñëw sa nopp bi naan la sa yaay dalaa soxore, doo ŋayi bunu ndeyam, dem jël mboot yëpp roof ko ci. Kumba Ja nga bokk ak moom ndey ak baay, ay nit di ñëw yaa ko mayee ak sa bi. Yow mii yaa bew, yow yaa fuuy, yow yaa réew, yow yaa amul kilifa, yow yaa xamadi, yaa ñàkk fayda. Yow mii la Maam Njaay, aw ma ku may waxal, yaa ko maye.
Man dinaa nangu sama yaay man ak ni ma mel ci réew mi, ay xale yu ndaw di ko këlli këllee naan sa yaayee bon nga koy accepté. Yowa yaa bëgg ñu wax ko ko. Ñàkk fayda bay bëgg a dee. Yow sa yaay ëmb la 8 weer. Ah, yow nga war a sant sa yaay. Ah, maam ba nga juddoo génn, bu nu neexoon ñu jaawale la animaux yi. Ba nga juddoo, ba ngay doog a judd nekk liir, buñ la jëloon yenn yenu yóbbu parc an, doo dellu si ndax sa mbokk yi dañ lay téye. Sa yaay rek ay ñibbi. Mu jur na nag fop fobal la, defar la ba nga jekk maam, sang la ba nga set, ba tey nga mën a jaay xeesal, xeesal bi dimbali la tuuti nga commencé leer xet, commencé belli. Lii doo sant sa yaay. Nga ne yow daal danga koy tàndaas, maa koy jox dépense, ku ko koy jox boo ko joxul yaa fuuy. Yow yaa réew, yaa xamadi, yaa réew waay. Eh, soo joxul sa yaay dépense, ku ko koy jox? Da koy de wuti ci xale yu góor yi. Sama dépense bi mu lekk tey man la, mais yow la war a doon. Ah waaw waaw, yow la war a doon. Li mu war a lekk ci yow moo bëri. Ah ah, oto yi ngay jox fu di ko jox ñeneen, sa yaay mérito na ko, Kumba Ja mérito na ko, ku la ko waxul naa féq la. Bu la neexee nag nga déglu ko la neex. Caga ju perte ji nga xam ne nii ay tataare maak ay rok su fële, caga ju perte ji nga xam ne tekkiwul sarab ndayam, ñooy toog naan la waaw waaw moom kay mbokk yi dañ kaa saxaare, moom kay yaaye moom dafa bon, moom da ko teg bët, maam xale la, magum jëmu mu am ay doom yu mag. Maam xam ngeen ban année la maam di sama xarit ba muy sëy tas ak jëkkër ji, yaa ngi dégg ba tey ni muy amaat ak keneen, xam ngeen kañ la, xam ngeen nan la jàkkontee sa sëy ba, xam ngeen yan situation la tolloon. Doom yi ba muy génn xam ngeen nu mu génne, ngeen naan xale la, du ngeen bàyyi duul. Ku ngeen gis ci TikTok bi xamu leen démbam di xëcc ci xaritoo xale la daa kii testanu maam yi rek. Waay non, yéen wéru leen quoi, bu leen ma wax loo waay, bu leen ma wax loo waay. Tey sama yaram neexul de, barki Serigne Babacar Sy, tey dama am lu ma metti ba ma gisee yaayu maam Ndiaye Savon ñu koy yuuxu ci internet bi, ay xale yu ndaw ci live, maam bi moo ko maye. Ba ma gisee maam Ndiaye Savon mu naan sama yaay maa koy jox dépense bi mu lekk tey, xaalis bi mu lekk tey sama xaalis la, maa koy jox, yow boo ko jox koy damaa rus. Maanaam tey billaahi sama yaram bi dafaa tàng, tey damaa am lu ma metti torop ci maam Ndiaye Savon mii, barki Serigne Babacar Sy, billaahi wallaahi wa taalaay. Def leen attention de, dafa am lu laxaasu ci biir famille bi te xamu leen ko. Maanaam maam Ndiaye dafa am yu muy defal ay nit muy dem ci kaw, mais li ci suus ak famille bi li muy dund xamu leen ko de. Bàyyi leen bu ñëwee wax leen rek ngeen commencé di tarari songu yaay ji wala songu sëri, déedéet, nan ci def attention, saytu bu baax bañ a xool li ci kaw, xool li ci suuf. Ku sañoon doo toog ci internet bi di wax sa doom nii wala sa doom naa wala sa doom nële. Bu loolu bu amee rek xamal ne doom ji amul kilifa, wala nii lan mën a réagir pour doom ji mën a dégg, ndax du leen déggal, amul kilifa te lu ko neex lay def, mooy kilifa boppam. Yaayam nee na bu ko internet bi di saaga tey moom la, dama ko déglu jooy. Nee na ma buñ ma saagaa tey di ma taf ci internet bi di ma saaga moom mii la, mais moo ko maye parce que tey yaayam dafa dugg live di expliquer. Xoolal tataare maan caga bu katt lëfal ndeyam bi ni mu tontoo yaay ji, daf maa metti. Yow yaa katt sa ndey remaan caga bu bon bi, loolu maama ko maye. Te nag maam dafa mel ne moom daa am ñu mu ñeme, am ñu mu ragal ci internet bi. Am na ñoo xam ne boo leen tuddee du dugg ci ñoom, barki Serigne Babacar Sy. Mais bu dee caga ju ndaw jeeg ñu gaaw a jooy yi bébé Eva ak ñooñu, maam ñeme ne leen. Daa am ñu mu ñeme, daa am ñu mu ñeme ak ñu mu ñemewul de. Yéen nag loolu xamu leen ko. Dafa am ñu muy songu ak ñu mu ñeme ak ñu mu ñemewul ci internet bi. Yéen loolu ba tey xamu leen ko. Moom ñu gaaw a jooy ñi rek lay xool, ñiy patiner di lox di jooy di ñaq di puub di toog di doxot, ñooñu lay war di dugg seen gàtt ñi. Waaye ñi nga xam ne bu nu doxotee ren bala ñoo doxataan at mi dina ñëw ba ñëwaat, duñu toog ñaq te duñ tiit. Caga kooba baraajo yi nee la leen di tegee. Ko li ma koy wax lii lépp dama ko mere maa tey.
Parce que li mu wax yaayam ak li mu ñàkkalee yaayam fayda, loolu moo ma metti. Parce que man dama bëgg ku respecté yaayam, bëgg yaayam. Man bu ma dee gis nit defal yaayam damay kontaan. Moo tax Boucher Ketchup ma bëgg ko. Lu mu mën a am wax leen ko lu leen neex, mais bëgg na yaay ji. Yaay ji day kontaan ci moom toujours, loolu laa bëgg. Mais jàpp sa yaay ñu koy saaga, jàpp sa yaay ñu koy xas ci internet bi, jàpp sa yaay di ko dugal ci live, ay nit di ko yuuxu. Yow nga génn naan sama yaay maa koy jëndal or, sama yaay sama dépasse lay lekk, sama yaay maa tabax dugal. Loolu gàcce la. Woo maam yaa ngi may rusloo. Soo ko deful ku koy def? Ki la ëmb 9 weer ba tey ngay jaay xeesal, nit ñi mën laa dégg, kooku da nga am fayam. Nee naa la boo juddu woon mu yóbbu la parc an doo delloo su, ndax sa mbokk Yàlla fay téye. Boo juddu woon mu toog ci sa biir bi nga dee, kenn waxatu la, da naan erreur de accouchement la rek, ndax reyu la. Loolu lépp defu ko. Loolu lépp defu ko. Ah da la téye, màggal la, teg la fa mu war a teg. Mais millions yi bu ñëwee da ko faa xaar nag. Sa yaay da ko liggéey. Boo ko joxee ay millions wala dépasse wala kër, mais da ko faa xaar, da ko faa liggéey, ndax moo la jur. Waroon nga rus di ko wax ci live loolu. Kan mooy fuu? Fuu mooy kan? Fuu moo xanaa ab dof la, ndax fuu mooy ab dof ku wéradi. Ndax fuu boo xoolee karawam gu sëq googu bëri googu mel ne sar su mbopp, ngaamam yooyu demee na ay porte oto. Fuu rek la mën a doon. Xanaa bala ngaa defal fuu, defal say mbokk, defal sa yaay wala defal Kumba Ja. Fuu mooy kan ak fu mu fuwa foo? Am naa lu ma metti lool Sénégalais yi, am naa lu ma metti lool, billaahi wallaahi wa taala. Wàllum audio yi ñuy wax bu ñëwee ci internet bi tey, Mame Ndiaye Savon la de, déedéet, ndax ki ka woo kenn envoyé ko audio. Yéen ñi da ngeen a dégg ay audio ba tey, kenn dégg ci audio boo xam ne yaayu Mame Ndiaye Savon mooy wax di ko yàq lu bon wala Kumba Ja, déedéet. Dañ koo woo wax ko rek mu génn live naan audio yi liir nañ ko, ñi ngi ko commencé di ko partagé. Nii la kaa bi demee. Liir nañ audio yi, commencé nañ ko partagé, ñoom ñoo génn sama mbokk yi, parce que wérul, benn nopp lay dégg, dafa feebar. Maam wérul, moom bii moo indi lépp ci internet bi, moom bii moo indi lépp, dugal yaayam tey ñu koy saaga ak di ko wax lu bon. Loolu du la jig de mukk ci àdduna bi. Fii ku fi dugg défendre Mame Ndiaye Savon tey damay ŋàññi sa bunu ndey. Afrique mon Afrique, Afrique des fièvres guerriers, Afrique que sente ma grand-mère au bord de son fleuve lointain. Je ne t'ai jamais connu sax dama koy bàyyi, mais le sang de ta sueur, la sueur de ton travail jël David Gom ŋàññi sa bunu ndey. Non, bu leen ma yëngal waaye tey sama yaram dafa tàng de, bëgguma saaga kenn. Tey moom sama yaram dafa tàng, waaw. Sama yaram dafa tàng, dama am lu ma metti. Am naa lu ma metti lool, dama rus. Ma gis soko duulkat bi di duul naan Fanta Mbuub la moo wax ak yaa mën a duul. Fanta Mbuub dafa am jot bu muy waxee ak yaayu maam. Fanta Mbuub de bu demoon wax ak yaayu maam enregistré ko teg, man mi may ubbi la fa ndeyu Fanta Mbuub, sama doomu bàjjan la. Ni mu pataawee noonu su ma kattee ndeyam mbéj nii lay tollu, geres gi yëpp ay naaw, soxlawul docteur, kenn du ko opéré. Man xam naa Fanta bu baax, sama doomu bàjjan la, du def loolu. Bàyyi leen di duulal nit. Fanta Mbuub ku bëgg Maam Ndiaye Savon la, Fanta Mbuub ku yàggal taxawu Maam Ndiaye la. Fanta Mbuub xam naa ko. Bàyyi leen duul ak bëgg bës ak yéen bala ngeen a xasati nit ci commentaire da ngeen di bàyyi ba am preuve, mais du waxu Soko no stress ji. Mën ngeen a dégg wax ju ne gëm ko ba mu des Soko mi nga xam ne yaayam umul dus bu mu dayee, yaayam saaga ndey lan ko jàngal, nijaayam génn na yaay jee gën a téegal ndeyam ca fa mu dëkk. Yéen tamit pare saa yi da ngeen di weere.
Yow Yàlla ngi la gërëm, li ngay def Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko. Muy lan? Jaay xeesal ay diw. Yéen est-ce que xam ngeen ne yow man xiyaam lan moo fa xam? Kaay ma nettali leen. Yonent bi dafa demoon gàddaay yi. Barki Serigne Babacar Sy, li ma leen di nettali nii bu fekkee du dëgg man xoolal réew naa de, xamadi naa, réew naa, mën naa saaga, ñaaw naa lam, mais damaa jàng. Man mii damaa jàng, man Adama damaa jàng trop sax. Yonent bi dafa gàddaay yi woon wuy ji suñu borom. Ba mu demee gàddaay yi, ba mu yeggee dafa gis lu ko yéem. Xam nga lan moo ko yéem? Mooy ay jigéen yu ñu génnee ci biir safara. Yaa ngi dégg? Non, ay jigéen yu ñu jël xeesalkat teg leen, malaaka yi di jël jaasi di ko roccee ci biir safara, di ko di si kii bi di ko xëcc nii, xol di lelli seen deru kii bi, seen deru po yi nii, di ko lelli, di ko lelli, di ko lelli, di ko lelli. Yow man xiyaam noonu la leen di def. Maanaam jigéen ñiy xeesal ñëpp yow man xiyaam dañ leen di teg, jël ay jaasi dugal ko ci biir safara ba mu xonq cur, di lelli seen der bi nii, di ko ci teg. Xeesalkat yépp nag di ko ci teg, di ko lelli. Barke Serigne Babacar Sy noonu la leen def yow man xiyaam. Billaahi, barke Serigne Babacar Sy, war na Alxuraanul karim. Waaw, yow man xiyaam da nga gis ñu sonn de. Waaw waaw, ba pare xeesal yoo xamante ni da ngay xeesal fii mu xees, fii xees, xii xees. Léegi maam juutul def taatu neen. Xeesal boo xam ne nii sa xott yi yii sa xott tuuti yii day ñuul kukk kukk. Sa xottu taat yi nii day ñuul kukk. Sa data bi couleur bu ne lay indi. Ñii da ngay ubbi seen lëf yi gis ci drapeau Mauritanie, ñii couleur bi da lay jox drapeau Guinée, ñii couleur bi da lay jox drapeau Bamako, ñii couleur bi da lay jox drapeau Gambie, ñii couleur bi da lay jox drapeau Rwanda. Ndax ay couleur yu bëri ak i tippi tàpp. Xees sa yaram xees, sa data ñuul, di joxe ay couleur. Say xottu taat nag boo ko ubbee comme kubéeru cin. Ban sens la am? Yéen a ñàkk fayda. Li ngeen di vante woo. Juutul maam bala maa xam ne yaa dàqa jaay diw, loo jaay baax na, solal istri rek juutu nit ñi. Bu boobaa ñu bàyyi jaay diw. Juutul léegi ku fi woote yaa dàqa jaay diw, juutul wangeetu leen, sol leen istri, wane seeni xottu taat. Sonn nan. Fuu nag, fuu yow laay waxal. Famille jàmmoor bi génn ci. Ñaar ñu bokk ndey ak baay génnal ci famille bi. Yow góor jigéen bu katt sa ndey nga, yow fuu. Yow yaa ngi mel ne ko amul ay mbokk. Topp maam Ndiaye Savon rek langal ko ko. Maama la mag, xale du katt mag. Xale du katt mag. Yow gis naa la xale bu mag nga, xale bu ndaw nga. Maam moo la mag, mag sa ndey, mag sa baay, ëpp la expérience. Xale du katt mag. Bàyyil maam Ndiaye Savon mii te dem liggéey, wala nga yem ci sa liggéey. Xaw ma danga koo liggéey, xaw ma loo wax rek mu ne fuu. Bala maa dee mu jël la sinaab ngay def nii mel ne gilem gu ni kat. Fuu yow yaa war a régler. Régleel nga yem sa yëfu nit, wala nga dem liggéeyi, dem maçon ji. Man góor ak dugg ci njaayum xeesal di doon assistant see kuy jaayi diw, mosuma koo gis. Góor dàll dëgg-dëgg maçon lay doon, feeraay yi, wala mu dem ji yëkkati ay mool, ay birig. Góor Yàlla dëgg-dëgg tëgg lay doon, wala muy liggéey ci restaurant. Demal nga def ni menuisier métallique wala nga def charbon de bois. Demal jaayi këriñ wala ngooñ, looloy góor. Ket àll póotu ba, demal kër Momar Sarr nga yenu saaku daqaar yi ak ñamb yi. Doomu xaraam ji topp xeesalkat yi rek di jaxase famille yi. Lëfal ndeyu fu waay. Xaw ma foofu woo. Sarab ndeyu lii rek.
Ja duma ko wax dara. Kumba Ja duma ko wax dara. Kumba Ja, yaa ngi dégg, entreprise bi maama ko moomee, maam moo waroon a am fulaam. Bu Kumba Ja meree dem sax am lu ko merloo, mu aanaak suuf suuf indaale ko. Doomu jàmmoor yi muy jël wërsëgam di ko jox aanaase diggante mag ak rakk ñëw, Yàlla da koo bëgg. Lu mu am Kumba Ja war na koo mérito, ndax kii magam la, ñoo bokk ndey ak baay. Awma lu may wax Kumba Ja. Man duma saytaane yi fi nekk naan Kumba Ja daa bon, Kumba Ja daa iñaan, daa soxoree maam xaalis bi, parce que yëgu leen li xew ci suuf, li ci kaw rek ngeen gis, parce que maam dafa rëy lamiñ mën a wax, te bu waxee rek nga ne moom la, te yëgu leen li nekk ci suuf. Man duma dugg ci détail yooyu. Kumba Ja ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar, mérito na ci li muy defal jaamu Yàlla yi mu ko koy defal. Duma xas Kumba Ja, duma ko saaga, duma ko def. Maam mii la, kii laay waxal. Lu may wax man damay naafeq man, wala damay góor jigéen comme ni ngeen di def. Kumba Ja nii, ah, yaayu maam daa bon, Kumba Ja daa bon. Déedéet, bonuñu de. Da ngeen a xamul li ci biir rek, da ngeen a xamul rek moo tax ngeen di wax. Ñàkk a xam moo tax rek ngeen di waxee noonu, parce que ay dof ngeen. Man doxewuma noonu, waaw. Dof yi ngeen doon. Bala maa dee cagaju perte ji nekk ci TikTok bi, ñi nga xam ne katt neen la katt katt ba seen data yi froissé. Ñii boo xoolee seen data yi kolal, boo ci dugaloon saako pasti sax def ci naanaa di ko jumboo ak mu tàdd ak di ko këccëb sax, data ba maanaam da mënta jëlati caf ka. Ñoo nekk ci internet bi rek di jaxase nan Kumba Ja daa saxar, Kumba Ja daa bon, da koy ñaane daal, yaay ji moo bon, man daal kilifa. Fekk boo demoon famem am na ñu gën a ubbi la fal ndeyu Kumba Ja sax te nekk fa. Mais yow yaa ñàkk fayda, yaa ko maye, yaa nangu ñuy xas Kumba Ja, di xas sa yaay, di saaga sa ndey. Ngay ŋàppi sa gémmiñ gi néeg, sa gémmiñ gu yaatu di maye ba bayaalo bayaalo xuja bajaan. Bala ma ne naam daraame nga jël sa tuñ yi nag ŋaayi ko mu mel ne terrain San Siro bu Milan bi. Yow a maam, yow mii la,